Alayhi wasallam ni ñuy waxee, nga xam ne ay parabole la ñuy joxe, maanaam ay léebu ngir li nit ñi mën a dégg. Bu ñu leen waxee jëmm ju mel noonu, daañu ne lu rek loo ngoog, ñu tiit. Bu keroogee bu ñëwee mën nañ ko bañ a xam, mu dugal leen, nax leen, dugal leen ci àjjanaam, fekk ñooy dem safara, ñu tiit yooyu yëpp. Bu ko defee nit ñi ragal gi ñu koy ragal dina tax ñuy muslu, foog itam wattandiku bu baax te fonk itam seen diine. Loolu lañ ci jubluwoon, ndax buñ ne laa boo duggee ci néeg bu ñu taalul bi, jinne dafa lay joxañ, daal nañ ko yoon yu bari, ni ngay génne ci leer gu foor dem ci lëndëm gu foor fi saasi. Waa globules rouges yi doon daw ci bët bi, réaction boobu mu globules yooyu dee xonqal bët bi, ngir xamagoo ci science lu ñu la mën a misaale loolu, ñu ne la jinne daf lay joxañ, ndax jinne dafay lu raglu loo xam ne bu ñu la ko waxee nga ragal a dugg ci néeg bi. Mooy bu ñu la misaalee yennati xaqaayiq yoo xam ne ci lislaam la nekk, indi la ko melo woo xam ne ci melo li ngay yëg, di ko gis, di ko daj, di ko dégg la, mu def ci sa xol ak ragal goo xam dana tax nga wattandiku jéem a jub. Loolu la moom la ñuy misaale yu bari ci xaqaayiqi lislaam, ci xaqaayiqi diine ak ci li jiitu lislaam ji nga xam ne diine ju ñëw rek lislaam la tuddoon, moom la doonoon. Noonu la yonent yi daan waxanteeg ña nga xam ne ñoom la ñu yónni woon ci ñoom, ñu daan waxanteeg ñoom, noonu la ñu ko daan misaale. Fekkente ne Masiix Dajjaal noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam itte woo woon ba booy taayee di ci ñaana mucc. Saxaaba yi gisoon ne Abdullah ibn Ubaydullah ibnu Sayad, Safi ibnu Sayad, ñu gisoon ne sax Masiix Dajjaal la, ba nettali xabaar yu bari ci ay kéemaan yu mu daawoon def, nga xam ne soxla wala nettali, waxtaane nañ ko ci ay conférence yu bari. Xam ngeen ne kon Masiix Dajjaal noonu lañ ko taawile. Taawil nag mooy diine suñu Boroom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yónni, muy ñaanal Abdullah ibnu Abbas ngir mu am xam-xam, dafa ne: "Allahumma faqihu fi diine wa allimhu taawila." Na nga ko déggal diine te xamal ko taawil. Ñi nga xam ne ñoo xamul taawil, ñooñ ñooy xarfi yoone yi, li tubaab di wax littéraliste, mooy ñi nga xam ne li ñu bind niñ ko bindee rek, bëgguñu ku ci walbati dara, noonu lañ ko gisee. Ba loolu dana leen yóbbu ci ñuy weddi yu bari, bo dana leen yóbbu ci ñuy réere lu bari. Ñooñu ruuxu lislaam la ñu dul dégg. Ñàkk dégg googu ñuy ñàkk dégg ruuxu lislaam tax na ñu xatal ko ba génne ñu bari ci lislaam, naan yéefar lañu wala ñii niti bidaa lañu, te xamuñu sax bidaa li mu tekki. Bidaa moom buñ ko dee wax, bidaatu mooy nouveauté rek ci tubaab. Nouveauté mooy lu bees, mooy lu xew gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy lu baax, muy lu bon ak lu mu mën a doon. Xam ngeen ne lislaam buñ dindee liñ ci mën a tudde bidaa, lépp lu bari dana dem. Ndax xam ngeen ne tëral téere fiq nii sax, sàkkal ko ay bunt di ko jàngale, di ko tërale sax bidaa la, ndax ci jamono yonent bi defuñu ko woon. Téere yi ñuy bind, bindu defuñu ko woon ci jamono yonent bi. Allo yi ñuy jàngalee alxuraan daawuñu ko def ci jamono yonent bi. Buñ seetee nii ñuy tabaxee jàkka yi ak jumaa yi, bokkul ak na nga xam ne noonu lañ ko daan def ci jamono yonent bi. Yii nga xam ne ci ay fànn yoo xam ne dafa dellu ci xam-xamu lislaam ngir ñu mën a def taxsis, maanaam spécialité, ñii di jàng lii, ñii di jàng lii, ñii di jàng lii, ngir lépp mën a mokk. Lu ci nekk am ñu ko jàng ba mokkal ko, ba nga xam ne lënt yi dootu am. Loolu lépp lu ñu sos la gannaaw yonent bi. Xam ngeen ne même sikka yi, monnaie yi ñuy frappé ci réew yi lislaam yi, yooyu yëpp mën nañ ko tudde bidaa. Kon buñ nee bidaa baaxul, xamuñu luy bidaa. Kon gàmmu gi sax mën nañ koo tudde bidaa, waaye xam ngeen ne ni ma ko tàmbalee woon ne gàmmu bokk na ci yii xam ne ay rafet rafetam mooy cant. Bidaa mooy lu yonent bi xamlewul woon, jëfewu ko. Amma waxtu yi nga koy def ak fi nga koy defee ak ni nga koy defee, na nga ko gën a mën a defee ak na jamono dikkee ak nam la jàpp ne rek loola la. Kon bidaa bi, luy bidaa, bidaa bi tax ñu wax kullu bid'atin dalaalatun, mooy loo xam ne lii da nga ne yahud yi wala nasaraan yi, la leen Isa indiloon ak la leen Muusa indiloon te yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxalu ko, nga dem di ko jëf. Nee ñu Seydina Omar, yonent bi mas na koo gis mu yor benn kayit bu bokk ci Tawraat di ko yër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mer ba mer mi feeñ ci kanamam. Mu ne ko: "Giñ naa ne su Muusa doon dund du mën a def lu dul topp ma rek." Wane na ne kon l'islam moo dajale lépp lu baax ci diine ju ne. Kon ku ci nekk soxla woo di roy loo xam ne ci jeneen diine la jóge. Léegi kon bu nu gisee benn jaamu wala wenn jëfin wu nu gis ci Tawraat wala ci Injil wala ci Zabuur, nu bëgg koo jëfandikoo, bidaa ngoog. Wala nu sàkkal suñu bopp beneen façon jaamu Yàlla goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam indiwu ko woon, bidaa ngoog. Wala nu bëgg a xaraamal loo xam ne lu dagan la, wala nu daganal loo xam ne lu xaraam la. Nu sos benn atte boo xam ne ci lislaam dañ koy sàkkalub atte boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam indiwu ko, alquran xamlewu ko, loolu mooy bidaa. Ba defee noo ngi ci réer.
Mooy wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi nnaari. Hadis boobu nag hadis bu wér la. Fa iyyakum wa muhdasatil umuri fa inna kulla muhdasatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi nnaari. Waaye nag li ko tax a jóg mooy ni ma ko misaale, du caa génn nag lépp loo xam ne mën nañ koo tuddee bidaa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ummati laa tajtamiu ala dalalatin, sama xeet wi duñ daje mukk ci njuumte, te xeetu yonent bépp daje nañ ci gàmmu te duñ daje ci njuumte. Kon sore naag bidaa, sore naag bidaa. Jàngkat yi sax nag daañu di wax ne bidaa la, bu ñu xoolee saahir bi mooy nii ñu koy defee rek, waaye nag du bidaa. Bu ñu waxee ne bidaa bu rafet, ñoom li ñu mun la firi li nga xam ne dafa niru bidaa te du bidaa la ñu tuddee bidaa bu rafet, waaye ba tey njuumte la. Bidaa bu rafet ak bu ñaaw amul, luy bidaa rek ñaaw na, waaye la ñu jàppe bidaa moo dul bidaa, yi ñu jàppe bidaa moo dul bidaa. Alquran ñu dajale ko, dajale wuñ ko ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, si jamono Sidna Abubakar. Lu tax ñu dajale woon alquran? Ndax alquran daf daan wàcc jamonoy xare ak jamonoy jàmm. Bu dee waaye waxtu wu aaye wàccee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ay secrétaire ñu ko daan bindal. Moom si boppam du bind, mënul bind, waaye ñooñu dañ ko daan bind. Bu ko defee saaba yi kenn ku ci nekk bindal ko sa bopp. Alxuraan ji tasaaroo booba ci deru kéwél lañ daan bind wuñ wulli ba mu nooy, wala ñuy bind ci yaxu gëléem bu tàpp ndaar boobu, wala ñuy bind ci bant. Xam nga ne loolu bu ñu ko dajalee lu bari lay doon. Kenn ku ci nekk am na ci saaba yi ñoo xam ne aaya sangam ak aaya sangam ak aaya sangam amuñu ko, ñii am aaya sangam ak aaya sangam ak aaya sangam. Am ñi nga xam ne dañ leen di lim ci cati baaraam yi ñoo xam ne ñoo mokkaloon alxuraan ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye aaya joo gis am nañu ko mokkal, loo xam ne li mbooloo lay doon, waaye ñëpp mun duñ bokkuñu ko mokkal. Te ñi nga xam ne noonu la ko yonent bi jàngale kii itam ak ni mu ko jàngale kii ak ni mu ko jàngale kii, wuute na ci wuutee jàngin ci yërmande Yàlla ngir yombal ko, ngir ñëpp mën ko, ndax lamiñ yi wuute yi. Teewul bi nga xamee ne gis nañu ne qurra yi ñu ngi tuddee qurra mooy lecteurs yi, maanaam ñi wattu alquran di jàng, ñi ngi dee ci xare yi ba te ñu bari mokkalatuñu alquran. Bu ñooñu dee amatul ku mokkal alquran, am na mën naa am aaya yu bari yu réer. Ñu wax Sidna Abubakar ne ko dajaleel alquran, mu ne ko du ma def lu yonent bi defuloon mukk. Xanaa mu mel na ne kon bidaa ngoog. Sidna Abubakar ragal, ndax yonent bi nekk ba jóge fi musuñoo boole alquran, kenn dajalewu ko. Waaye bi nga xamee ne to dem na ba nga xam ne xelam dal na ci ne waruñu koo mën a bañ a def, te buñ ko deful sàggan lay doon, te kon dana am lu ci alquran lu réer, te Yàlla ne wa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu hafizun, lahu lahafizuna. Ñu dajale alquran, dajale di bu njëkk, waaye benn mushaf rek lañ ko defoon, bàyyi façon yi jàngin yépp, kenn ku nekk waa réew mu nekk ak nañu jànge, ak keneen ku nekk ak na ngay jànge. Mushaf boobu Sidna Abubakar yor ko ba dénk ko, jox ko bi mu faatoo, Sidna Omar yor ko jox ko Sayyidatuna Hafsa mi nga xam ne moo doonoon doomam te doon soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne dem nañu itam ba nga xam ne wuuteeg lamiñ yi nag bari na ci jenn aaya, kii jànge ko nii, kii jànge ko nii, kii jànge ko nii, ñu bañ alxuraan dem ba indi lu ci bokkul dugg ci. Sidna Omar, Sidna Ousmane nag dal di wut maanaam benn commission juróom benn nit, boole leen ak Zayd ibn Sabit mu nekk président commission ba, ñuy dajale alquran ci lamiñu Quraysin. Bi ñu ko dajalee ba noppi mu bind lu ko nag, moom lañ tuddee Mushaf Ousmane, mu dal di détruire lu mboolem téere alquran bu newoon ci réewi jullit ña, ñu laaj ko gas ko suul ne bii téere rek mooy alquran. Loolu itam am na si ñu ko ci jam, waaye jëfin ju rafet la. Kon bu nu seetee, bu nu bëggee ne kon dajale alquran ni nu koy def bidaa la, lu juum. Buñ boo bokkee ne jàngale fiq ni ñu koy def, bind téere fiq, sàkkal ko ay bunt, ak daara yi jàngale fiq ak daara yi yëpp, kon daan ne bidaa la, ndax yooyu yëpp daawuñu ko def ci jamono yonent bi, daawuñu ko def ci jamono saaba yi, ba ci taabi one yi sax lu néew lañu. Hadis yi nuy sukkandikoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi ba am 120 at ñu soog koy tàmbalee bind. Loolu moo tax mu am hadis yu wér ak yu wérul ak yu ñu sos, yëpp am na. Kon bidaa nanu xam mooy lan, buñ ko xamee nag nu wattandiku lay bidaa. Li dul bidaa kenn mën na koo bañ a yàqal. Bari na ñoo xam ne dañuy wax ci lislaam te dégg ci boppam la ñu dégguñu lislaam. Alwa ju gàtt ak fit wu rëy moo tax ñuy wax di dugal nit ñi ci ay njuumte yoo xam ne njuumte yu ñaawa ñaawa ñaaw la. Tere loo xam ne lii dafa dagan te loolu lu xaraam la, daganal loo xam ne lii dañ koo tere te loolu it lu diis la ci lislaam. Nanuy toppatoo masala yi ba am ci xam-xam yu leer di ko jëfe, te bañ di def ku wax rek nu déglu la, nangu la nga wax te teguloo ko fenn, ci sa xalaatu bopp rek nga amee ak sa ñàkk a dégg. Ndax bis bu leen nuy dégg ay masala yu ñuy ubbee yoo xam ne njuumtee cay nekk, ay nit daañu ko dégg jàpp ne loola am na te fekk ne demewul nañ koy waxe, loolu lu am na. Kon Ci xadis boobu nga waxoon, loolu lañ ci tontu. Ñaareelu laaj bi, kiy jàng te xamagul fu dëgg féete, te bindkat yi bari ak waxkat yi, léeg-léeg kii ne ko nii la, keneen ne ko du noonu, nii la, kii ne ko, te moom xamu ci dara. Loolu bis bu nekk dañ ciy waxtaan naan nit ki ak tolluwaay bu mu toll war na am téere ya muy yër. Gis nañ ne léegi Sénégal bunt yëpp ubbi ko na ba yëf yi jaxasoo na jaxasoo goo xam ne alquran ji nu daan jàng ci qiraatu limaam Warsh, wenn jàngin la daan doon ci réew mépp. Kaa ngi waxtu alquran niñ ko daan binde, wenn bindin la woo xam ne boo ci daggee alif goo xam ne dafay aj, ñu ne la yàq nga, boo ci ajee alif goo xam ne day dog, wala alif gu war a xonq nga ñuulal ko, wala gu war a ñuul nga xonqal ko, yaa gu war a xonq nga ñuulal ko, wala mu war a ñuul nga tomb fii aaya te fekk du aaya, wala fuy aaya nga bañ koo tomb aaya. Yooyu yëpp réew mi dañ ko daan jàng ci riwaayatu Wars, di jàng jawhar ba mu mokk xam ko. Léegi façon téere bu ne dana dugg, mën ngaa indi fii 10 kaamil, benn bu ci nekk ak bindinam, nga jàng bi mu waxe nii, nga jàng bi mu waxe nii, nga jàng, te loolu lépp fawda rek la, maanaam anarchie la. Ndax léegi téere yi réew yëpp dañuy maye ay téere, ay kaamil alxuraan ci Sénégal, kaamil yu jóge Égypte, yu jóge Maroc, yu jóge Irak, yu jóge Suria, yu jóge Iran, yu jóge Turquie, yu jóge Yaman, yu jóge Hadramaut, yu jóge Najd, yu jóge Arabie Saoudite, yu jóge fu nekk day dajale ci réew mi, muy jàngi ñu wuute, nuy jaxase yëpp rek di boole yëpp. Kon discipline bi amoon muy lu leer, nu am sunu jànginu bopp woo xam ne dañ ciy maase, lu yàqu nu xam ne yàqu na, lu dul noonu nga xam ne kii tari alquran daf koy tari tari bu rafet, mu leer ne lii amul benn yàq. Léegi da ngay boole jànginu kee ak jànginu kee ak jànginu kee, mu wóor ne loolu xata ula, ndax amul benn riwaaya bu dajale yooyu, ndax riwaaya bu ci nekk wenn yoon nga jaar wéy, nga boole nag weer yoon yooyu yëpp, jaar ci wi yoon, jaar ci wi, jaar ci wi, la nga nekk moom du lu jub, lu dëng la. Yooyu yëpp am na te duñ ko seetlu. Nu gis itam xalaati yu bees ci lislaam. Lislaam ji nu nekk, nit ñu bari jàng ba ne am nañu xam-xam, am seen xalaati bopp, jaarale ci nit ñi ne leen lii mooy dëgg. Weddi yu bari yoo xam ne lu sax la, seenu ñàkk a xam àgg ca lu ñu xamul weddi ko. Ñooñu itam muy soobu yoon woo xam ne àgg goo ca, mooy buntu ijtihaad. Ijtihaad dafa ami charte, bala ngay nekk mujtahid am na xam-xam yoo war a jaar xam ko, am na dagara yoo war a àgg xam hadis yi wér ak yi wérul, xam li ñu bindoon lépp ak fu ñu ko tëral, xamit nag la nga xam ne ulama yi ànduñu ci, wala nañ ko waxee am na dëng-dëng, nga am xam-xam bu wér ci ne ni ñu ko waxee dëng na. La ñu wax itam te xamuloo ko, nga jéem a xam fuñ ko teg, teg ko fu dëgër a dëgër. Waaye fit woo xam ne day ëpp xam-xam ba ak lamiñ woo xam ne day gën a dëgër lépp, ngay wax te li ngay wax ay nit dañ koy dégg di ko gëm, bari na ci réew mi. Te ñooñu dañuy réeral ay nit, te dañuy dem bay weddi loo xam ne ñoom seen bopp dañ cay jaar, te weddi nañ ko, weddil nañ ko ay nit ba noppi ñu jëfandikoo ko. Te lislaam nanguwul gan, nanguwul lu bees. Ba lislaam sosoo ba léegi, ku jàng taarixu lislaam, bépp xalaat bu ci juddu muy bu bees, war nga koo xam, yow mi nga xam ne da nga bëgg a saxal, bëgg a yeete, bëgg a waare, bëgg a xam li ci sosu ak li ci sosuwul woon. Ndax ñàkk a xam li sosu ak li sosul woon indil nañu bari defe ne tasawuf bokkul ci lislaam. Man gis naa jàngkat boo xam ne dem na ba ne tasawuf dañ koo dugal ci lislaam te bokku ci. Kooko gën a réere taarixu lislaam, ndax xamul ne tasawuf ni mu bokki ci lislaam mooy naxwu ni mu bokki ci arabiya. Xam ngeen ne ñoom Imrul Qays ak Zuhayr ak Naabixa, ñi nga xam ne ñoo doon way way yu rafet yooyu, nga xam ne seenu arabiya dafay yéem nit ñi ba ñu toxale ci ñoom seeni wax ndax di ko yéem. Ñooñu jànguñu woon naxwu. Boo leen laajee luy maf'ul wala luy faa'il wala luy sifatul mushabba wala luy zarf wala luy nasab wala luy atf wala luy xasf, yooyu yëpp xamuñ ci dara, ndax dañ koo judduwaayoon xame ko ci biir langue bi ñu mokkal. Ni nu déggee wolof, nga xam ne aaji woowunu ñu duñu xamal ne nu kii mooy sujet, kii mooy verbe, kii noo la, kii leneen la, kii leneen la, adverbe ak yépp ñu xam, aaji woowunu xam ko, ndax dana meen langue bi juddoo ko. Noonu la saxaaba yi dundee woon l'islam, mii ne ko ba xamee ko ko. Keneen ku bëgg a jàng l'islam, war nañu sàkk terminologie, maanaam baat yoo xam ne moom la ñuy tuddee liñ la bëgg a xamal, ndax luñ la bëgg a xamal war nañ ko sàkkal tur ba ne la nangam ji mooy nangam, foo ko gisati xam ko. Ndax saaba yi Ñu leen indiloon ci fiq bii nuy jàng, am na ci baat yoo xam ne bu ñu leen ko indiloon duñ ko xam, te ñoom ñoonu gën a xam jaamu Yàlla googa ak atte yooyu. Waaye tur yi nu sosaat nun def ko istilaax, def ko convention suñu diggante ngir di ko jànge, moom la ñu xamul. Tasawuf noonu la demee. Lépp loo ci xam ne lii bokk na ci tasawuf, ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jël. Ndax tasawuf ay ponkam juróom benni tasawuf, juróom benni ponk rek la. Bi jiitu man mooy lan? Sumtu, noppi. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam daf daan santaane noppi, ndax nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi muy waxal, te yomal xiyam dana ci xarambaay xalambaay ci xuri safara 70 nawet, soog a daanu ci safara, soog a daanu ci xóotaayu fa mu jëm. Te loolu wax rek ko, te xam ngeen ne rambaaj ci wax lañ koy defee, wax lu la wóorul ak fen ak ngiñ ci loo xam ne lii du dëgg ak yooyu yëpp, ak fàtte Yàlla ngir werante ak ngir coow, loolu lépp wax a koy indi. Loolu moo tax noppi bokk na ci lii aar xol ba nga xam ne ayib yu bari du ca dugg. Am na wàlli yoo xam woo xam ne bi mu tàmbalee digal taalibeem daf na ko dil wax tuuti, te waxtu wu sa njàpp tojee nga jàppaat. Daf ko bëggoon a xamal yoonu Yàlla, mu tàmbalee ko foofu. Kon noppi, dañu ne bu wax rafetoon ba di wurus itam noppi, ba rafetoon ba di xaalis it noppi di wurus. Nga xam ne kon da nga noppal malaayika yi nga xam ne loo wax ñu bind ko, te yomal xiyaam lépp loo waxoon da nga ca jaar. Bala yomal xiyaam itam bàmmeel boo ci duggee, lépp loo defoon ak loo waxoon da nga ko bind te da nga ko waxaat. Te kon dana doon coono nit ki wax, nit koo xam ne dafa bari wax. Kon noppi ngëneel la loo xam ne beroo koy maye. Su mooy noppi, gannaaw noppi mooy xiif bu digg doomu, mooy ñàkk bàyyi reggaay, ndax reggaay day indi lëndamaayu xol, day toxal leeri xol, day wàññi leeri xol moom reggaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram, ndax nit ki bu reggee rek nelaw wala fo mooy dal di nekk ci boppam, te bu dëkkee reggaay deretam day dal di tal, te bu deretam talee nelaw daf koy yomb, te itam leeri xolam day dal di woyof, day dal di doye di. Moo tax ñu sopp lekk gu yem ak soreel ko, day leeral xol, day dimbali nit. Te itam xiif, xam ngeen ne faral naa koy misaal naan ci misaal dañuy wax ne suñu Borom bu mu bindee bakkan ngir xam le rek ne bakkan moom xiif rek la gën a ragal. Bi mu bindee bakkan daf ko ne: "Yow yaay kan?" "Maay kan, man maay kan?" Bakkan ne ko: "Yow yaay yow, man maay man." Suñu Borom dugal ko ci safara ba muy 7 fan, dellu ko dugal ci safara ba muy 7 weer, ñaari ay bés, 7 weer, bi ci 7 at yépp bakkan di tontu lam tontu woon rek. Bi mu ko xiifalee 7 waxtu rek, bi mu ko laajee mu dal di wàcc, dal ne: "Man maay sa jaam bu xeebu bu suufe bii, yow yaay borom bu sell bu tedd bi." Mu dal ne ko: "Yow kon sa notukaay mooy xiif." Kon xam ngeen ne aljuu tawilu bu digg doomu bokk na ci yi gën a rafet te bokk na ci kenn yu tasawuf, te ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee, ndax daana fab doj teg ko ci biiram, yeew ci kaala gi ba mu dëgër ngir xiif ba nga xam ne du mën a taxaw ndax xiif. Te itam gannaaw moom daana toog 3 fan kadir du tàkk ci këram, nga xam ne tàndarma ak yeneen yu woyof rek lay lekk, te bu daan lekk itam du weesu ñetti tib, te ñetti baaraamam ñii lay lekke. Xam nañ ne kon lekk gu néew bokk na ci li nga xam ne ahlu tasawuf fonk nañ ko, te loolu kon ci yonent bi la daal di jóge. As-saharu mooy fokk, bokk na ci ponki tasawuf, mooy guddi gi ngay julli wala ngay jàng alxuraan wala ngay xalam, ngay xalaat Yàlla, wala ngay xalaat sa traayu bàmmeel, wala ngay xalaat mbirum xam-xam wala mbirum jaamu Yàlla wala ay masala ni ki imam Malik daawoon def. Yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne sa kii yu tasawuf la. Kon ponk yooyu nga xam ne bi ci mujj mooy ragal Yàlla bi ci biir ak ci bitti. Bu nu nee yooyu bidaa la, te lu ci nekk ñu jëlee ko ci hadis yu wér, saaba yonent bi daan ko jëfandikoo, saaba yi daan ko jëfandikoo, ku ne bidaa nga bidaa la, xamuloo luy bidaa. Kon tasawuf xaajul di jóge ci bitim réew ñëw ci lislaam, déedéet. Alxasan al Basri bi nga xam ne ci moom bokk na ci yoon yi nga xam ne ci la tasawuf jaar, dañu ne dafa gisoon 60 ci ñi xare woon Badar, te ci ñooñu la royee tasawuf. Moom ci moom la tasawuf jóge ba jaar ci Sayyidina Junayd bi nga xam ne ñooy moom la ñu tuddee sayyidu taifati ak tasawufiya as-sufiya. Moom Sayyidina Junayd moom moo doon taalibe alxaaris al muhaasibi, kooku nga xam ne ba tey taalibe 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 alxasan al Basri la woon. Moom Sayyidina Junayd moomu xam ne dañu ne mooy sangub ahlu tasawuf. Tasawuf bokkoon na ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo gën a am solo, ba ñi nga xam ne ñoo bokk ci xarfi yoon yooyu ma doon wax, nga xam ne dañoo bari weddi lépp loo xam ne ñu ne yonent bi daawu ko def sax, naw nañu Sayyidina Junayd moom ba musuñu koo critiquer mukk. Mel na ki Ibnu Taymiya musula critiquer Sayyidina Junayd mukk.
Musula critiquer Cheikh Abdul Qadir Jilani mukk, musula critiquer itam koo xam ne kii demee na ne Alxaarisul Muhaasibi. Ñi nga xam ne daal ñoom la gënoon a dal ci seen kaw mooy Muhyiddin Ibnu Arabi ak Ashibli ak ku mel ne Ibnu Sab'in. Ñooñu la daan faral dal ci seen kaw di wax ne dañoo dugal ci lislaam lu ci bokkul, te loola itam du woon loo xam ne lii dafay bitim réew ñu di ko, loola seen tajriba bopp rek la, mooy di li ñuy wax expérience. Kon tasawuf mooy ruuxu lislaam, mooy yuqu lislaam. Tasawuf ku ko amul, amuloo dara ci lislaam. Imam Malik ci boppam mi nga xam ne cim ngiram la ñu nekk, nun waa Sénégal ak li ko dale fii ba Madina, waa Madina cim ngiram la ñu nekk, ñi gën a bari ci jullit ñi cim ngiram la ñu nekk. Li mu wax ci tasawuf nee na: wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Képp koo xam ne xam nga fiq topp ko te soobu woo yoonu tasawuf, faasiq nga, maanaam saay-saay nga. Koo xam ne topp nga tasawuf te xamuloo fiq, maanaam lu xaraam ak lu xalaal, kooku la zindiq la. Ku boole fiq ak tasawuf nag, kooku mooy ki nga xam ne àgg na. Mooy li Cheikh Ahmadou Bamba wax ne wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Wax na ko ci Masalikul Jinaan, way ko ne axraja zal xukmu imaamu Malik rahimahu radiya anhu maliku. Naka imaamu Ahmad ibnu Hanbal mi nga moom itam nga xam ne moo mujj ci borom ñeenti ngir yooyu, ku fonkoon tasawuf la, ndax dafa daan ziyaare ji Cheybaanu Raayi, di ànd ak limaamu Shaafi di ziyaare Maaruful Karxi yi, nga xam ne daf daan bóof ci kanam Maaruful Karxi yi ba doomam yi nga xam ne mooy Abdullahi daf ko daan wax: sa xam-xam bu bari bi, Maaruful Karxi mi nga xam ne jàngul dara ngay bóof ci kanamam. Mu ne ko: laa, noppil, bul waxati loolu. Lu ñuy doyee xam-xam ngir bëgg a mel ne Maaruf? Li Maaruf am la borom xam-xam yi bëgg. Limaamu Shaafi bi ñu ko nee moo ndax lu tax ngay bóof ci kanam Maaruful Karxi, ndax Maaruful Karxi ku gàtt xam-xam la? Mu ne la, wax nga lu rëy rëy rëy. Maaruful Karxi suñu borom daf ko won li nga xam ne moom la ñuy làmbatu nun, li ñuy làmbatu moom la ko suñu borom won. Kon nga gis ne muy imam Malik, muy imaamu Shafi, muy imaamu Ahmad ibn Hanbal, ñoom ñëpp ñëpp ki leen ñeenteel muy Abu Hanifa. Abu Hanifa yoon yi nga xam ne ci la tasawuf jaar ba agsi ci ulama yi, ci la ci moom bokk na ci ñi nga xam ne ci lañ jóge ci la, ndax moom ci boppam mooy jëlee ci ku jëlee ci Alxasan al Basri, moom limaam Abu Hanifa. Kon borom ñeenti ngir yi nga xam ne ñooy kilifa yi ñi nekk ci ahlu sunnati ñëpp, amuñu sikki sakka ci ne tasawuf mooy ruuxul islam. Kon képp koo xam ne am na loo ciy wax, ñàkk xam dong lay mën a doon, waaye du leneen. Limaam Ahmad ibnu Hanbal moomu bi nga xamee ne yonent Yàlla limaamu Shafi gént na gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadisul mihnati. Xam ngeen ne abbasiyoone yi bi ñu toppee mu'tazila yi, mooy ñi nga xam ne dañuy sukkandikoo xel ak di sukkandikoo philosophie, bëgg koo ne dañuy, ndax diine dafa am ay xuraafa ak yeneen yu ci nit ñi dugal, te philosophie la ñu mën a jëfandikoo ngir dindi caaxaan yooyu yépp. Ñooñu bi nga xamee dem nañ ba not ba bëgg ne alquran mbindeef la mu Yàlla bind, te ulama yi taxaw ci seen kanam ne leen loolu duñ ko xalaat. Bi nga xamee ni looloo ngi bëgg a am, limaamu Saafi moom dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: neel Ahmad ibnu Hanbal daañu ko nattu, waaye bu muñee danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daanu ba yomal xiyaam. Imaamu Ahmadu mooy ki ñu gën a sonal ci wax ne alquran lu ñu bind la, alquran mbindeef la. Limaamu Ahmad ibnu Hanbal dafa ne jëlewuñ ci yonent bi wala ci saaba yi wala kenn koo xam ne da nga wax ne alquran mbindeef la, alquran waxi Yàlla. Dóor yi ñu ko daan dóor, dóor nañ ko 40 yar yoo xam ne biñ ko koy dóor dañoo yeew tànk yi, wékk ko bopp bi, diggante bopp bi ak suuf mat xasab, nga xam ne dóorkat yi du doon kenn du ñaar, dañuy toftaloo ko dikk dóor jàll, sa morom ñëw dóor, ñu dóor ko ba mu xëm, ñu teg bojjukaay yooyu ñuy bojj ci kawam di ci dëgg ba deret ji fees dell ak mbum mi. Si bi nga xamee ne loolu lépp dañ ko ko doon def ngir bëgg mu ne alxuraan lu ñu bind la, mu bañ. Limaamu Ahmadu moomu nga xam ne dafa daan topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba nga xam ne lu yonent bi daan def rek noonu la koy jëfe, du ci yokk dara, du ci wàññi dara, ba nga xam ne képp koo xam ne kii ci ulamaaw yi waxoon nga ne alxuraan lu ñu bind la, dootu wax ak yow, dafa lay gàddaay. Dóor yi ñu ko dóor ak métital gi ñu ko métital ak niñ ko tëj yépp ak jéng yi ñu daan def ci yeel yi di ko jéng yépp, taxul masoo nangu benn bis ne alxuraan lu ñu bind la. Kooku nga xam ne xeroon na ci topp sunna si yonent bi ba dara desul, moom ci boppam moo gën a gëm tasawuf nit ñi. Kon képp koo xam ne liir nga li tubaab yi bind naan tasawuf dañ ko jëlee ci chrétiens yi wala dañ ko jëlee ci juif yi, ku yomba réeral nga, sa xam-xam moo xóotul. Boo toppoon taarixul islam da nga xam ne ni naxwu, maanaam grammaire, ni ñu ko jànge ci arab ngir mën a dégg arab, noonu la ñu jànge rek tasawuf ngir bëgg a mel ni jaar ci yoon wi saxaaba yi jaaroon. Ndax nun buñ naa dañuy roy yonent bi, duñ ko déggee lu dul ci ne ni mu daan jaamoo ci saahir rek.
Fekk na des na lu bari. Li des moo doon xolam ba nga xam ne dafa leeroon, dara ci àdduna dugg ci, xam boroomam, nangu boroomam, wacc àdduna ca gannaaw, fas yéene jubal mbindeef yépp, feeñal dëgg. Royunu ko ci jikko yooyu, lu dul roy ko ci saahir booba royunu ko. Bu nu ko bëggee roy nag ci baatin, tasawuf dong moo nu ko mën a may, leneen lu dul tasawuf mënu nu ko may. Ndax faqih bu jàngee fiq du ko xamal buy julli lu dul ne na nga jàppe ndox moo xam ne mi ndox mutlaq la, na nga matal ñeenti rakkaay, béréb bi ngay jullee na laab, li nga sol na laab, sa yaram na laab, nga ànd ak njàpp, na nga jublu penku, bul wax, bul jëf jeneen jëf ba julli gi àgg. Loolu rek la koy wax. Waaye bu fekkee ne biir julli gi mu ngi xalaat xalaat yi àdduna, xelam demul ci Yàlla, demul ci li muy julli, demul ci ba sëlmalit, fiq lu yàgg-yàgg du ne ko sa julli gi baaxul. Tasawuf rek ko mën a xamal ne julli gi mu julli amul njariñ, ndax julli liñ ci jublu mooy deeyaaleeg sa boroom. Waxtu bi nga xamee ne kàbbar nga, jaay nga sa bopp Yàlla, jaay nga ko say bët, dootoo xool lu jëm ci àdduna, jaay nga ko sa lamiñ, dootoo wax waxi àdduna, jaay nga ko say nopp, dootoo déglu kuy wax waxi àdduna, jaay nga ko sa yaram wi, dootoo jëfandikoo lenn lu jëm ci lu dul julli gi. Sa xel mi da nga ciy teewal Yàlla rek, nga teewlu màggam gi ak rëyaayam gi, taxawaay bi ngay taxaw ni nga koy teewloo, na ngay taxawee ëllëg yowmal xiyaam, boole ko toroxlu. Waxtu woo xamee ne rukkoo nga, li ngay fas mu di selluk suñu borom, nga di ko sabbaal, sabbaa ga gën a mat. Sa xel du nekk ci lu dul màggug suñu borom gi, sëgg gi nga sëgg ngir wormaal ko. Boo këppee sa ja, sa kanam gi nga fonk, nga teg ko ci suuf ngir wan sa borom ne wàcc nga, nga xam ne toroxlu ngay fas foofu, toroxlu gi gën a mat. Loolu lépp nga xam ne tasawuf moo la koy jàngal, moo lay xamal ne waxtu wu sa xel demee ci lislaam, ci leneen lu dul lislaam, diggante boobu duñ la ca fay dara. Bu fekkee ne dem na ci loo xam ne ak moy la, bàkkaar lay doon. Bu demee ci lu dagan te muy mbirum àdduna, diggante boobu duñ la ca fay dara, bi nga kàbbaree ba bi ngay sëlmal. Tasawuf kon mooy ruuxu diine, mooy yuqu diine, moo nuy xamal diine. Ñi nga xam ne nag, ñi nga xam ne dañoo mel ne ñi ma dégg ñuy wax bis ci rajo naan ñiy takk gàllaaj, maanaam téere ay alxuraan yu ñuy takk, dañoo dof, du jariñ dara nit ki, ndax alxuraan gàllaaj taxu koo wàcc, li ko tax a wàcc mooy digal la li nga war a def, tere la li nga war a def. Ba misaal ko misaal mu ñaaw naan mu ngi mel ne code de la route, bu fekkente ne code bi lay jàngal na ngay dawale oto, baxal nga ko naan wala nga takk ko, du la tee def accident. Lim la digal ak lim la tere nga war a jàng wattandik ko, noonu la mel. Nga xam ne kon pour ñoom alxuraan amul benn secret, amul benn barke, amul dara, mu ngi nuroog rek loi boo xam ne nit ñoo ko wote. Wala kon bu fekkee ne alxuraan dañ ko bëgg a assimiler ci code de la route, alxuraan kon duñ ko jàng ngir jaamu Yàlla mu jëriñ ci dara, alxuraan duñ ko méditer ngir di ci génne yenn xam-xam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ne ma min harfin min hurufil qur'ani illa wa lahu zahrun wa batnun, du ne lil qur'ani haddun wa matlaun, wala wa lil qur'ani batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Kon du ne alxuraan du ne walaw anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mawta bal lillahi al-amru jami'an. Bon bu fekkonte ne ñoom alxuraan dañ koo jàppe ne li mu nuy digal ak li mu nuy tere dong fa la njëriñam yem, te mënuñu koo weesu, te amul leneen lu muy jëriñ. Kon doomu aadama bi lu muy durus alxuraan na jàng fiq rek, xam liñ ko digal ak liñ ko tere. Du ne alxuraan du ne walaw anna qur'anan suyirat bihil jibaalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mawta bal lillahi al-amru jami'an. Bon bu fekkonte ne ñoom alxuraan dañ koo jàppe ne li mu nuy digal ak li mu nuy tere dong fa la njëriñam yem, te mënuñu koo weesu, te amul leneen lu muy jëriñ. Kon doomu aadama bi lu muy durus alxuraan na jàng fiq rek, xam liñ ko digal ak liñ ko tere. Kon lu muy jaamoo Yàlla di durus alxuraan, kon ana lu tax muy jaamoo Yàlla alxuraan?
Lu tax bu fekkee ne alxuraan loolu dong la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dañoo bëgg ne kon juum na wala xam-xamam matul, ndax daana def de bu ko dara dee metti mu tari Faatiha ak i saar tafli ci loxoom raay ko. Kon nag yaakaar nañ ne bu fekkee ne alxuraan amul leneen njëriñ, amul benn barke, amul dara lu mu mën a def, amul dara lu mu mën a jëriñ kenn lu dul loolu, tuutal nañu lu Yàlla réel te woyefal nañu lu Yàlla diisal. Alxuraan buñ ko dee jàng, Ahmad ibnu Hanbal bi mu géntee gis Yàlla daf koo laaj: ana lu la gënal ci jaamu la? Nit ki la muy def ngir di la ko jaamoo, lu ca gën, lu la ca gënal? Mu ne ko xanaa jàng alxuraan. Mu ne ko xanaa kon di jàng alxuraan fekk nga xam maanaa yi? Mu ne ko xam koom ñàkk a xama ci yem, jàng alxuraan rek. Nga xam ne kon alxuraan boo xamul maanaa yi itam, boo àndee njàpp tiim ko, mu wóor la ne wax Yàlla ngay wax, sa xol bi tiit, ndax rëy gi xam ne moom la alxuraan rëy, fonk ko, fonk bi nga xam ne moom nga war a fonk sa waxi borom, nga di ko jàng. Xaraf wu nekk, xaraf wu nekk njëndi la ca àjjana, xaraf wu nekk kër la. Ñu ne waxuñu bismillahi rahmaani rahim, bismi xaraf la, laahi xaraf la, rahmaani xaraf la, déedéet. Baa bi la ñu wax ne xaraf la, siin si xaraf la, mim la xaraf la. Kon alquran ci boppam la ko tàmbalee ci Fatiha, jaar Baqara bi nga agsi ci suuratu Naasi, xaraf yooyu yëpp, xaraf bu ci nekk bu fekkee ne yaa ngi jàng alquran te gëm ko, jox ko worma ji nga xam ne moom la yeyoo, xaraf bu ci nekk ngi lay ñaanal. Boo xamee ne nag yaa ngi def lu la neex, ngay jàng alquran te joxuloo ko worma ji ci war, màggaloo ko ci sa xol, jubluwoo penku, ànduloo njàpp, ànduloo ko dal, ànduloo tiitum xol, teewloo Yàlla ci sa xol, xamuloo ne lii ngay jàng lu foor a foor la, boo fa jógee lu la neex def, xaraf baat boo jàng, aay joo jàng mu di la rëbb, aay joo jàng mu di la rëbb. Te waa ji def noonu, salaatu ala nabi ak astaghfirullah moo ëpp njëriñ ci moom jàng alquran. Waaye alquran jàng ko farata la, ndax mooy secret bi tee asamaan ak suuf. Waxtu woo xamee ne nit ñi bàyyi woon nañ ko, suñu borom dana wàcc mbugal moo xam ne dara, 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 dara du ko delloo gannaaw, te day matale mbindeef yépp. Ndax bu ñu bàyyee jàng alquran wala ñu bàyyi digle lu baax ak tere lu bon, buñ ci maasee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana wàcc mbugal, te bu boobaa dana leen xiir ci jëmm joo xam ne dana leen teg lu seen fit attanul, te ñi gën ci yéen bu ñu tàllalee Yàlla seen loxo di ñaanit, Yàlla du nangu mukk ñaan gi. Kon doomu aadama yi nañu saxoo jàng alxuraan, te nañu saxoo digle lu baax ak di tere lu bon, di fàttali ëllëg, di fàttali Yàlla. Jàngum alxuraan bi ñu laajee Limaam al-Xasaali kan lay wàcc, kañ lay wàcc doomu aadama, dafa ne jàng alxuraan du wàcc nit ki mukk feek benn diir bu gàtt la koy wàcc, mooy bi mu nekkee ci xadratul quds. Xadratul quds nan la ca doomu aadama bi di àgge? Du ki nga xam ne àgg na ci Yàlla tax ñuy wax, mooy jëmm ji nga xam ne teewlu na boroomam ba yëg ko yëg goo xam ne cëram yépp tiit na, ba nga xam ne xelam nekkatul ci moom jamono boobu. Jamono boobu nga xam ne ki daanu bay xaaju fa mu toll, nga xam ne àndatul ak xelam, mën naa daanu ci teen bi wala mu wadde ci fu kawe daanu ci suuf, foofu xolam di toll ci diggante bu gàtt boobu. Boo fi tolloo nga xam ne diggante boobu boo defee sa loxo ci safara du la lakk, boo yéegoon ci gaynde du la lor, diggante boobu jàng alxuraan dana la ci wàcc. Waaye boo ca génnee diggante boobu xaal lañ ko tuddee, ndax du sax. Doomu aadama jullit bu ne da nga fa tollu léeg-léeg, wala boog jullit ñu bari daañ fa tollu ci boo xamee ne fekk nañu lu rëy loo xam ne delloo si na seen xol ci seen xel, mënatuñ koo jëfandikoo, yëg nañu li ñu yëg ba nga xam ne yëg gi ñu ko yëg dominé na leen ba nga xam ne xamatuñu dara. Ñii dañuy yuuxu, ñii dañuy mbëkk la ñu dendal, ñii dañuy tàggoog seen sago, ñii attan nañoo dëgg ci safara wala ñu naan ndox mu tàng. Diggante boobu bu fa doomu aadama tolloo, lu mu mën a jëfee rek loola du ko lor. Sallallahu alayhi wa sallam di wax ne doomu aadama bu ragalul lu dul Yàlla, dara lu dul dara du ko lor, suñu borom du xiir dara ci kawam. Loolu misaal nañ ko saxaaba yi ci seen bopp, ñoom ci diggante yu baree bari jëfandikoo nañ loolu. Gis sax ci nit ñi ñoo xam ne daañu waxtaane mbiri Yàlla rek, wala ñuy jàng, wala ñuy def dara, ñu daanu di yuuxu di mbëkk, yoo xam ne bu fekkee ne dëgg la ci ñoom te amu ci dara luy ngistal, amul dara loo xam ne lii dana leen lor. Gis nañ ne Limaam Ahmadul Badawi radiallahu taala anhu, ñi nga xam ne dañoo toppoon ci moom di ay taalibeem, su leen daan waar ba nga xam ne da nga gis ku yéeg ci ron ga gën a kawe, jiital boppam, bu daanoo ci suuf it day faxasu rek jóg dem. Nga gis koo xam ne day taal sébb ba nga xam ne day yanj, mu dugg ca génn te dara du ko jot. Noonu lañ gisee Abdullah ibnu Abbas bi ñu jógee Misra jëm Madinatul Munawwara te.
Gaynde gi dogale leen te mu jàpp ci noppam wommat ko ba mu sori. Dañ ne ko: "Yow da ngay yonentam, da ngay lan?" Mu ne: "Déedéet, damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis mu naan doomu aadama bu ragalul dara lu dul Yàlla, Yàlla du xiir dara ci kawam." Diggante boobu nag, bu fa doomu aadama bi tolloo te mu xaal ci moom, nga xam ne day daal di dañ. Bu fekkoon ne maqaamaam la, daf cay sax ba faw. Bu fekkee ne maqaamaam la nag, nga xam ne xolam day toll foofu te du fa jóg. Mën naa jaar ci kaw ndox mi, ci géej gi, te du lab. Mën naa dugg ci biir safara wi, du lakk. Mën naa jóge ci kaw daanu suuf, jiital boppam te dara du ko jot. Diggante boobu nag, nga xam ne diggante bu gàtt lay doon ci borom xaal ji, nga xam ne la fa koy indi mën na fekk waa ji sax du doon nit koo xam ne jege na Yàlla wala am na xam-xam boo xam ne jegel na ko Yàlla, waaye nag xolam ci diggante boobu day gëm ngëm goo xam ne day yëg yëg goo xam ne leeruk suñu borom, leer lañ koy sànni, moom moo def carax ci moom, goo xam ne diggante bu gàtt boobu dootu ci yëgati dara, dootu ci xamati dara. Diggante boobu moom jàng Alxuraan wàcc na ko, waaye waxtu wu ca génnee dal dinay war a jàng Alxuraan. Nga xam ne al ismul azimul azam bi ñuy wax, nga xam ne mooy secret bi gën a màgg ci bu ñu jox doomu aadama, moom ak li ñuy wax asirul masuun. Al ismul azimul azam boobu nga xam ne ki gën a foor ci nit ñi ci àdduna ci jamono bi, moom doo nga koy amee, moom la ñu tuddee al qutbul xaws, moom doo nga koy am wala chaz. Chaz nag mooy ku ñu beral loxo, mën na bañ a doon, mën na doon wàllu yu normal, wàllu yu woo xam ne rek wu ordinaire la, mën na koo am, waaye bu ko defee it loolu am rëcc rek lay doon, waaye xutbul xaws soo ko war a am. Boroom tur woowu sax bu bàyyee jàng Alquran wala mu bàyyi salaatu ala nabi, mën naa yàqule. Kon salaatu ala nabi ak jàng Alquran du wàcc nit mukk, te benn julit waru ko bàyyi feeg yaa ngi dund. Waxtu woo ko bàyyee rek ñu am njort ci yow. Al ismul azimul azam boobu nag, sallallahu taala alayhi wa sallam, bi ñu ko ko indilee, sayyidatuna Aïcha laaj ko ko, dafa ne ko: "Tere nañ nu mu xamal ko jigéen wala safi." Safi mooy borom xel mu matul lool. Ña ñu tuddee safi nag ci maqaama boobu mooy nit koo xam ne rek am na àgguwaay yi nga xam ne dese nga caa àgg, maanaam sag farlu ak sa matuk xel ak sa ragal Yàlla àggu ca, duñ la ko xamal. Asrul masuun nag ba tey moom it ci secret suñu borom yi la nga xam ne boo ca àggee, la xewoon ba suñu borom bindagul sax daf lay leer ne sa tënk li. Asrul masuun boobu boo ca àggee, boo ko gisee, mooy forme bi gën a kawe ci forme wahyu. Sa cër yi benn dootu ci mën a def lu naqar Yàlla, benn dootu ko ci mën a def. Mooy axfaali sirral masuun Allah xubban wala ilaha illa Allah. Secret boobu moom la moo tax Sëñ Tuubaa waxaat ne: "Allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi." Xam gi mu xam la suñu borom bindagul dara, lim gis sirrul masuun a tax. Bépp jaam boo xam ne gis nga sirrul masuun, da nga xam, waxuma la yow ma alastu, waaye la ko jiitu ba nga xamee ne suñu borom bindagul dara, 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 lu dul alxaqiqatul muhammadiya, lépp a ngi lay leeral ne sa ténq li. Loolu moo di asirul masuun. Sirrul masuun, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan gis. Ndax beneen jëmm bu dul yonent lu jiitu Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis na sirrul masuun wala déet? Wala maa wuy ñi ci gën a bari dàq nañu loolu, dàq nañu gisu sirrul masuun benn nitu Yàlla boo xam ne doo yonent ci ñi jiitu Muhammad. Waaye bi Muhammad dikkee ba léegi, am na jëmm yoo xam ne suñu borom wan na leen ko, te bari nañu itam ñoo xam ne gis nañu asirul masuun ba tokkamtiku ko. Suñu borom wan leen ko ba wan leen la nga xam ne mooy li ko jiitu ak la ca topp lépp, suñu borom leeral leen ko. Kon li ñu doon wax sànq dafa fekk rek ne Yàlla dafa am ay secret yoo xam ne bunt bi jiitu ci ubbi ko mooy gëm ko. Ku ko gëmul moom, wóor na ne bunt yépp tëju na ci moom, du ko am mukk ba ba muy dee. Ki ko gëm mën na koo sàkk, ko sàkko bu fekkee ne dogal nañ ko ci moom dana ko am. Ki ko sàkku te àttan caa sonn te sax ca, mooy ñaare ki nga xam ne Yàlla dogal na nar ko koo wërsëgale. Yooyu secret yooyu, ku ci am benn, da nga mën a xettali ay jaam, da nga mën a fekk jaam boo xam ne li ñuy wax reynu, reynu sikk la soo xam ne day muul xolu nit ki ba benn leeru Yàlla dootu dugg ci xolam. Nga xam ne jaamu Yàlla day nekk lu mu tayyeel ba nga xam ne julli ñaari rakka jóge fii dem Kokki dellu sax ko gën a yomb. Te bu àggee ci diggante boobu, reynu moom day wàlle. Da nga bokk ak ñam sax ki nga xam ne am na reynu, tooke jooju jóge ci diggante baaraamam yi ak wewam yi, wandeelu ci ndab li, boo ko lekkee moom dana dugal ay sikk ci sa xol, dana dugal tayyeel jaamu Yàlla ci sa xol. Kon reynu boobu moom, jëmm jooju nga xam ne Am na secret boobu, mën na koo dindi ci nit ki. Dégg ngeen juróom-ñeent ñooñu nga xam ne ñooñu wax ñooy ahlul araaf, nga xam ne du ñu dem àjjana, du ñu dem safara. Téere yi wax nañ ko, lim nañ ko muy juróom-ñeent. Lim nañu ne yéefar bi nga xam ne dafa tabe, jaamuwul Yàlla, du dem àjjana, ndax Yàlla ku ko jaamu rek doo dem àjjana. Àjjana moom ku jaamu Yàlla rek a cay dem. Waaye safara itam ku tabe du ca dem, ndax tabe dafa bokk ci melo yi suñu Borom, te suñu Borom ku am wenn melo ci meloom yi du la lakk. Kon yéefar bi tabe du dem àjjana, du dem safara, la araaf lay dem. Ñaareel bi mooy jullit bu nay bi, ku nay nga xam ne doo jëriñ daanaka nit ñi dara lu am solo, doo joxe. Aji nay jooju, ku nay du dem àjjana. Waaye jaamukatu Yàlla, jaamu na Yàlla lu tax du dem safara. Am na ngëmit, ngëm goo xam ne dana dox digganteem ak safara, ndax am na ci ngëm kem boo xam ne boo ko amee rek doo dem safara mukk. Am na ci kem boo xam ne lu toll ne pepp pënd ci ngëm, ku ko am boo du tee dem safara moom, loolu du tee dem safara, waaye boo ca demee da nga ca génn. Waaye boo ci amee lu toll ne doomu gajaanga, safara du la lakk. Am na ci loo xam ne boo ko ca amee, booy jéggi siraat, safara wa day bëgg a fay. Mooy li ñu wax ne jus yaa muminu fa inna nuura wajhika yutfi'uni. Kon ki nga xam ne dafa nay te jaamu Yàlla, am ngëm, dugg àjjana, dugg safara, la araaf lay dem. Naka noonu bi jaam amee, nit ki nga xam ne dafa am alalam, liggéey ko, mu lew ko, mu jëndee ko jaam ci bi nga xamee ne jaam dana am, jaam boobu bañ, kàttanu boppam ak i pexem tax mu bañ, te fayul kooka alalam, jotoowul, goreeluñ ko, mu dem di jaamu Yàlla, bañ a jotee ki ci des dara. Jaamu Yàlla gi mu doon jaamu Yàlla te gëm ko dana tax du lakk, waaye du dem àjjana ndax xàq joojee. Naka noonu doom ji nga xam ne jaamukatu Yàlla la, waaye waajuram gërëmu ko, waajuram daf koo xarab, te ci tayeefam la. Jaamu Yàlla gi mu jaamu Yàlla ak ngëm gi mu gëm dana dox digganteem ak safara, waaye du dem àjjana ndax xaqi waajur lu diis la. Sa waajur bi nga xam ne yàq nga nelawam ba tàyyi, tuur nga ko sobe ba tàyyi, sonn na ci yow ba tàyyi, yi mu def ci yow mënuloo koo fay, nga fayee ko wan ko gannaaw ak sàggane ko ak ñàkkee ko teggiin. Li nga jaamu Yàlla lépp du la yóbbu àjjana, dana la fegal safara, waaye doo dem àjjana. Naka noonu kon nit ki nga xam ne dafa digg ci jamono boo xam ne yonent ñëw na ba dem, ba lam jàngale woon yu ca bari xamatuñ ko, te beneen yonent ñëwagul, mooy ahlul fatrati. Kooku itam ku ci juddoo ab yonent ñëwul ba nga dee, suñu Borom du la yóbbu safara, ndax wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Du suñu Borom nee na du mbugal mukk ba ba te ne yónnee yonent. Gannaaw yónniwul kenn ci yow, du la lakk, waaye doo dem àjjana ndax jaamu woo Yàlla. Naka noonu itam fi nga xam ne woote bi lislaam bi àggu fa, ay réew yoo xam ne nit ña fa nekkoon ci seen jamono dund nañ ba dee, woote diine ak si wu fa, ñooñu itam jaamuwuñ Yàlla ndax benn yonent ñëwul xamal leen diine. Du ñu dem àjjana ndax jaamuwuñ Yàlla, waaye duñ dem safara ndax Yàlla yonent woowu leen ñu bañ, Yàlla woowu leen ñu bañ, wax xamaluñ leen ñu weddi. Naka noonu itam dañuy wax doom ji nga xam ne judduwul ci yoon mu jaamu Yàlla, waaye kooku ak ñooñu ñëpp wax nañu lu leen mën a laabal ba ñu dugg àjjana. Rawatina doom jooju ñu ne koo xam ne àgg nga ci maqaamu xutbul xaws wala maqaamam wakiil wala kenn ci imaamaan yi wala ci awtaad yi wala ci abdaal yi wala nga bokk ci siddiqoona yi wala ci abdaal yi, bu kooku àndeeg yow julli, loolu dana ko laabal ba dana mën a dem àjjana. Wala mu liggéeyal la, wala mu ànd ak yow tukki, wala mu ànd ak yow dox, wala ngeen jekkiwaale, wala mu yónni la nga dem, loolu dana la laabal. Ngeen ko seetee, yaakaar naa ne murid yi daañu ko gëm, tijaan yi daañu ko gëm, qaadir yi daañu ko gëm, ndax Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax na ko, Cheikh Ahmad Tijaani wax na ko. Bu ngeen seetee téereem boobu Jawahirul Maani, da ngeen ko ci gis. Cheikh Ahmadou Bamba it wax na ko ci Maxaaliqu Niiraan, lim na ci ñi nga xam ne du ñu dem àjjana, du ñu dem safara ci juróom-ñeent yooyu le. Waaye ñooñu bu ngeen seetee Jawahirul Maani boobu, da ngeen gis ne kookuy kat kenn ku bokk ci borom garaat yooyu mën na koo laabal ba dana dem àjjana. Kon ñiy weddi rammu Yaakaar naa ne mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñooñu ñëpp ay nit ñu xamul woon dong lañu woon, wala ñu ñeme woon Yàlla di nax mbindeef yi. Boo xam nag da ngaa jàpp ne Abdul Qadir Jilani ak Ahmad Tidiane, Ahmadou Bamba ak ñeneen ñi demee ne ñoom ñëpp ay nit lañu ñoo xam ne dañoo umpale diine, te diine du lu dul li ñu bind ci téere yi rek. Nga ne kenn mënalul kenn dara, kenn mënalul kenn yóbbu àjjana, te nit mën a def, mën a fexe ba nit di nekk yonent. Xanaa def nit yonent moo gën a jafe def nit mu de yóbbu nit àjjana. Te Muusa bi mu ne suñu Boroom: "A Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kasiran wa naskuruka kasiran innaka kunta bina basiran." Muusa bi mu ñaanee suñu Boroom na Haaruna nekk yonent, bi mu delloo ci kër ga fekk na Haaruna nekk yonent. Xanaa def nit yonent moo gën a jafe def nit mu dem àjjana. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Yadxulu fi shafaati rajulin min ummati mislu Rabiata wa Mudar." Man daal dama defe ne ñiy weddi ñooñu daal, yooyu daal musuñoo jàng dara, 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 xamuñu dara, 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 dara. Ndax loo xam ne yonent bi saxal na ko, Alquran saxal ko, hadis yépp saxal ko, mu nekk ci téere nit ñu baax ñépp, ku ko dindi yenu nga responsabilité bu rëy. Ndax yaakaar naa ne nit mën nay xamle, di waare, di yeete te bañ a gàddu benn responsabilité. Waaye génne nit, kenn nit ci lam nekkoon te xamuloo la mu doon, te wóor la ne yow yaa sut ëpp xam-xam ñi nga xam ne ca ñooña la nekkoon, nga génne ko ci, bu ëllëgee bu la poñee ne la naroon naa texe ba ma nekkee ci béréb sàngam nga jële ma fa, te yow yaa ngi nii amuloo dara, tane woo ma. Yaakaar naa ne boobu responsabilité ku ko nangoo gàddu ñàkk xam dong la. Suñu Borom tabaraka wa taala dafa amee ay secret am, jaam bu mu ko yéene jox la ko, te kenn mënu ci dara, te aju ko ci lenn lu dul ci coobareem. Yàlla ñi mu sàkk def leen yonent, ba mu leen di def yonent jaamoo guñ ko, defale guñ ko dara. Ñi mu def ay xejjam noonu, ñi mu def ay yéefar ak i seytaane, tooñe guñ ko woon, defale guñ ko woon dara, defe guñ ko woon dara ba mu leen koy def. Kon suñu Borom ci coobareem lay def. Bu ma xamul dara ne kenn xamu ko, réer naa. Bu ma tëlee dara ne kenn mënu ko, réer naa. Bu ma amul dara ne kenn amu ko, réer naa. Képp koo xam ne yaa ngi wax ne kenn mënalul kenn dara, wax nga lu réer, waaye nag da nga ko mas a xamee ci bis boo xam ne xam nga dootu jariñ dara. Bu keroogee xam ko dootu jariñ dara. Bismillah, aywa, bu fekkee am na beneen la.
Sax yow laaj la, waaye nag lu ci dëng itam na nga koy jubbanti rek, ndax boroom xam-xam, koo mu xam-xam mënut a wax ak moom. Waaye li may laaj rek moo di ci mbirum doomu aadama, dañoo wax ne li tàmbalee ci bu xasee mat 4 at wala 5 at, foofu nga xamee maanaam soo ko ne jox ma dara mu jox la dara rek, tàmbali nañ ko bindal tiyaaba, waaye kenn du ko bindal bàkkaar. Su demee nag ba am 18 at, tàmbali nañ di ko bind lu yiw, di ko bindal leneen. Ñu am ñaar ñu wax itam ne su demee ba am 60 at, malaayika yi nga xam ne ñoo ànd ak moom di Raqib ak Atid, ki nekk ci wetu ndeyjoor, ki nekk ci wetu càmmoñ bi,
Xaas ko.
Daañu ko bind bu dee lu baax, bu dee loo xam ne ab safaan la itam daañu bind lu baaxam, danga ko tuubam déet. Ñu ne nag su demee ba am 70 at, malaayika mi nga xam ne moom mooy bind lu ñaaw li day daal di jébbal ay karneem suñu Borom, xamal ne ko ne man sama liggéey jeex na. Loolu maa ngi la koy laaj. Gannaaw wàcciwul Màkka, dañoo wax ne inna la si farala alayka alxuraana la raadu ko ilaa maadi, da nga dellu siyaat. Ba tax na ñu wax ne képp kuy tukki foo ko jànge da nga dellu siyaat ci dellu siyaat fa nga ko jànge woon. Yooyu leeral laay laaj. Gannaaw loolu itam may laaj malaayika ba xam gannaaw moom ndigalal suñu Borom lay jëfee, ndax day wax ak Yàlla wala suñu Borom day wax ak ñoom. Loolu rek laa bëggoon a laaj.
Waaw, ci bu njëkk bi, laaj bu njëkk bi. Waaw, laaj yi mu laaj, wax ci tuuti rek, waxtu waa ngi sori. Doomu aadama bi mu wax ne dañu ne ndax bu amee 4 at, lu mu def ci lu baax ñu bindal ko ci tiyaaba, waaye lu mu def ci lu dul noonu duñ ko bindal bàkkaar. Ba mu am 18 at nga wax de, 18, bu fa amee nag, lu mu def ci lu dul noonu ñu bindal ko ko bàkkaar, lu mu def ci lu baax ñu bindal ko ko tuyaaba. Doomu aadama, xam nga ne fañ koy toggee jëf, nga xam ne léegi lu mu jëf ci lu dul noonu daañ ko ko bindal. Téere yi dañ cee joxe ñetti màndarga yoo xam ne bii mën na jot te bee du jot, wala bee jot fekk bee jotagul. Benn bu njëkk bi, dañ ne bu fekkee ne baaleex na, maanaam gént na, bu fekkee ne am na karaw poqtaan, bu fekkee ne am na 18 at, bii mën na jiitu bii, wala am na bu ci war a, mën na am bu ci jiitu, waaye benn bu ci ñëw rek mandarga la ci ne togg nañ ko jëf. Ndax nag lu jiitu loolu ak moom ak mooy moom, ku ne xam na ne kenn bindal ko dara, ndax suñu borom toggagu ko jëf. Ndax nag bu jëfee lu dul noonu, bu jëfee lu baax, daañu ko bindal tuyaaba wala déet? Foofu wala maa wuy ñaari wax lañ ci am. Am na ñoo xam ne nee ñu kat gannaaw kenn toggagu ko jëf, kenn santagu ko dara, suñu borom seetagul daraam, waaye nag dañ ko war a tàmmal jëf ju baax, tàmm yar ko, tàmbalee ko yar itam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu naan ko kul mimma yalika, fekk Seydina Abdullah ibnu Abbas muy lekk, fu mu nekk xale bu tuuti, 2 at ak genn wàll jëm 3 at, muy xool ndab li fu nekk rek mu def fa loxoom, fu nekk mu tànn fab lu ko soob rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kul mimma yalika, lekkal ci sa kanam, yem ci rek. Ñu ne loolu booba yar sax àggagu ca, wax ma di ko togg jëf. Ñu ne kon, waaw, dañ ne kon xanaa yar dana jiitu kon, ndax nit ki xàmmee. Yar dafa war a tàmbali balaa nit ki xàmmee. Loolu ci ñi nekkul ci diine sax am nañ ci ay waxin ak i jëfin. Gis ngeen ne tubaab yi sax, boo demee, boo seetee France, boo jàngee seen histoire, bande yi ñu daan laxas liir yi, xam ngeen ne Jean-Jacques Rousseau dem na ba révolté di ko contre ci nit ki tolloogul foo xam ne mën naa xam dara lu dul di liir, ñu di ko jëfal loo xam ne mën na koo lor ngir ne day jëriñ yaramam ëllëg. Ñu gis ne itam bu ñu demee ci Ihya Ulumuddin, daañu gis ne Limaamul Xasaali dana wax ne al axlaaq laa tuurasu, mu ne jikko yu rafet yi lislaam santaane kenn du ko donn, kenn du ko judduwaale, waaye mu ne yoon sopplu na liir jigéen ju ragalul Yàlla bañ koo nàmpal. Mu ne ndax meew mi jóge ci weenu ku lekk lu xaraam, barke du ca nekk. Ba am ci udaba uy ñoo xam ne dañ koo laaj benn laaj ne ko wax jooju nga wax ci yar nga ko teg, te xanaa yar du jiitu xel, te kon bu fekkente ne yow yaa ne woon jikko yu rafet yi duñ ko donn, waxul ne jikko ju rafet rek jenn duñ ko donn, maanaam ni nit suufi bi di yare boppam ba àgg ci équilibre spirituel bu nga xam ne mooy doon jikko yi nit ki nga xam ne mooy nitu Yàlla dëgg, moom la lislaam santaane, nga xam ne jikkoom yu rafet yépp mat na, benn jikko bu ñaaw nekkatu ci moom, loolu la wax ne duñ ko donn. Mu ne ko nag waaw, léegi kon nàmp boobu nga xam ne liir bi mu ngi koy nàmp ci jigéen ji ragalul Yàlla, nga xam ne day lekk lu xaraam, loolu kon muy jeexital ci liir bi, foo ko mën a tëral, ndax doone yar la, ndax liir bi matagul a yar, doone itam doon la, ndax yow yaa dàqoon léegi ne al axlaaqu laa tuurasu, jikko yi duñ ko doon. Ñoom ñi wax loolu mu am njuumte lu sew loo xam ne sew sew bu ñu gisul xamuñu ko, mu di ne ñoom ñoo indi yar ci kaw ne balay tàmbali nit ki xam-xàmmee, waaye déedéet. Bu nu delloo ci xaalu Abdullah ibn Abbas boobu nga xam ne moom la yonent bi ne woon kul mimma yalika, te waxtu bi mu koy yar di ko tàmmal buy lekk yem ci kanamam, nga xam ne sax xëy na mën nañ ne mbiru diine la, waaye mbiru aada la itam, amagul xelum xàmmee, mu tàmbali ko ci yar, wane na ne kon yar am na ci loo xam ne day tàmbali balay nit kee xelu, moo di ni ñuy jubbante cëram yi pour bu màggee, ni ñu koy dàmpe, yooyu yëpp mu ne su ko delloo ci dono, ci jëfi doomu aadama ji muy jëf ci nit la, kon ci yar rek lañ ko mën a teg. Kon yar lépp ajuwul ci xel. Kon yar mën naa jiitu xel, ci bi nit ku juddoo rek la yar war a tàmbali, te moom ni ñuy yare cër yi, di ko yare jikko ji, di ko yare xel mi, di ko yare xol bi, loolu lépp la ñu war a yar, ndax nit ki du juddu mukk léppam mat, ku dul yonante yi rek doo juddu sa lépp mat. Kon ba tey yar, kon buñ delloo ci lislaam dañuy xam ne yar bi nit ki juddoo rek tàmbali na, ndax li nu koy dundale, li nu koy jox muy lekk, ak li nu koy lalal, ak ni ñuy jubbante cër yi, ak ni ñu koy dàmpale, yooyu yëpp mën nañu bokkoon, mën na dugg ci biir yar.
Ñu ne nag kon nit ku nga xam ne amagul fi ñu koy bindalee bàkkaar, xamagul dara sax, am na 4 at rek muy jëf jëf ju baax, bu fekkente ne dañ ko ko tàmmal rek di ko ko sant ngir yar ko ngir mu làggi ci lislaam, ni nga xamee ne noonu lañ ko digalee julli bu amee 7 at, nga xam ne bu amee 10 at daañu ko dóor ci julli te julli waragu ko, bu amagul 50 at nag 7 at rek daañu ko digal julli te nga xam ne waragu ko. Ñu ne ndax kon jëf jooju muy jëf mu di jaamu Yàlla dana ci am tuyaaba wala du ci am tuyaaba? Ñu ne dana ci am tuyaaba ndax jëf ju rafet joo xam ne digu santuñu la ko, mu ngi mel ne naafila, mu ngi mel ne kii julli tisbaar ba noppi muy tofal wala mu dawal bi mu daatal julli tisbaar te Yàlla sant ko ko. Loolu jëf ju rafet la joo xam ne dana ci am tuyaaba. Ñeneen ci ulama yi nag mooy ñi gën a néew, ñu ne gannaaw togguñu ko jëf, duñ seet daraam, loolu yar rek la ak jàngal mu tàmm ko ngir bu màggee sax ci ni nga xam ne noonu lañ koy tàmbalee jàngal alquran ngir mu mën alquran, bu màggee itam xam lu muy jullee wala mu mokkal alquran te jàng alquran waragu ko. Noonu itam lañ koy digalee julli ak di ko ci dóor te julli waragu ko. Loolu rek la jëriñ. Loolu lenn ci ulama yi wax, waaye ñi ulama yi nga xam ne ñoom lañ gën a jàpp seen wax moo dina lu mu def ci lu baax daañu ko bindal, waaye lu mu def ci lu bon duñ ko ko bindal. Ba muy àgg nag ci melo, ñetti melo yooyu nga xam ne wenn wu ci njëkk a ñëw ci ni ma ko misaale woon, àgg na ca bu boobaa nag ñu di ko bindal bàkkaar ci ay jëfam yu bon, di ko bindal tuyaaba ci jëfam yu baax. Kon jëfam yu baax yi dañ koy njëkk a bindal, yu jëf yu bon yi bala ñu koy bindal mu àgg ci di mukallaf, nekk mukallaf rek. Loolu moo doon benn laaj bi, laaj bi si woon. Waaw, loolu ñi nga gis nga xam ne bu ñuy tàggoo am aaya yoo xam ne dañ koy jàng, inna alladi farada alayka alqur'ana la raadduka ila maadin jooju ak waaw, loolu desoon. Waaw, boo amee 60 at nga wax de. Waaw, am na xadis yoo xam ne dafa ne yëkkati nañ xalima gi ci borom 70 at, maanaam duñ ko bindale ci bàkkaar. Kooku xadis la. Muhaddisoon yi nag ñoo am ay wax ci xadis boobu, waaye moo gën a lëng, moo gën a lëng. Du loolu rek la woon, ñaareel bi moo doon lan? Waaw, ci tàggoo bi sallallahu alayhi wa sallam kay wax na jàkkaarloog Màkka, yaay dëkk bi ma gën a bëgg, bu dul woon ne dañ maa manent ci génn ci yow, kon du ma génn ci yow. Loolu bu koy wax def na fat Màkkata wala mi ngi koy bëgg a def, ba tax ci saxaaba yi ñu bari, mooy waa Madina yi, muhaajiroon yi, ñu jàppoon ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ubbee Màkka day delluwaat toog léegi Màkka, ndax gàddaay rek ko yóbbu woon Madina. Ba am ci saxaaba yi ñoo xam ne sax wax nañ ci ay kàddu ba mu xamal leen ni leen al mahya mahyaakum wal mamaatu mamaatukum, wan leen ni leen yéen laay nekkal sama dund ak sama dee yépp foofu ci yéen la nekk. Inna lazi farada alayka alqur'ana la raadduka ila maadin ak walamma tawajjaha tilqaa madyana qaala asa rabbi an yahdini sawa'a sabili qul illahumma fatira samawati wal ardi alima al-ghaybi wa shahadati anta tahkum bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifuna ak inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Waaw, loolu ñi nga gis nga xam ne bu ñuy tàggoo am aaya yoo xam ne dañ koy jàng, inna alladi farada alayka alqur'ana la raadduka ila maadin jooju ak waaw, loolu desoon. Waaw, Boo amee 60 at nga wax de. Waaw, am na xadis yoo xam ne dafa ne yëkkati nañ xalima gi ci borom 70 at, maanaam duñ ko bindale ci bàkkaar 70 at. Kooku xadis la. Muhaddisoon yi nag ñoo am ay wax ci xadis boobu, waaye mu gën a lëng, mu gën a lëng. Du loolu rek la woon, ñaareel bi moo doon lan? Waaw, ci tàggoo bi sallallahu alayhi wa sallam kay wax na jàkkaarloog Makka, yaay dëkk bi ma gën a bëgg, bu dul woon ne dañ maa manent ci génn ci yow, kon du ma génn ci yow. Loolu bi mu koy wax def na fat Makkata, wala mi ngi koy bëgg a def, ba tax ci saxaaba yi ñu bari, mooy waa Madina yi, muhaajiroon yi, ñu jàppoon ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ubbee Makka day delluwaat toog léegi Makka, ndax gàddaay rek ko yóbbu woon Madina. Ba am ci saxaaba yi ñoo xam ne sax wax nañ ci ay kàddu.